Laabiire gi Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko def, tuddee ko nasihatun naafia, maanaam laabiire gu am njariñ, mu jëmale ko ci weeru koor ak teggin yi nga xam ne jullit ñi war nañ koy sàmmonteel saa bu weer wi dikkee. Mu wax ne na ngeen xam ne mooy Yàlla day tere nañ ko ci weer yépp, waaye nag rawatina ci biir weeru koor. Am na kenn ci boroom xam-xam yi ku ne bu keroogee bis penc, malaayika yi dana am jaam buñ jàpp di ko fitnaal. Kooka bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daw laxasu ko ngir bëgg mu tinu ko. Yonent bi daal di laaj malaayika yi ne leen: waa kii lu mu def? Ñu ne ko kii dey dafa mosa mooy Yàlla ci biir weeru koor. Yonent bi bu naree tinu waa jooja, ñu ne ko: aa yow yonent bi, kii weeru koor la xulool. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen di tontu ne leen: aa man dey képp ku xuloog weeru koor nag sama yoon newut ci yow. Sëriñ bi teg ci ne nettali nañ ne am na yéefar bu mas a dëkk ak jullit ñi. Weeru koor ñëw ca digg bëccëg, mu seen doomam di lekk ca kanamu jullit ña, mu dóor doom ja, yedd ko ne ko war ngaa wormaal jullit ñi ngir koor gi ñu ne. Ca ay bis ja waaja faatu. Bañ ca tegee fan, kilifa jullit ña daal di koy gis ci gént, gis ko mu nekk biir aljanna. Mu ne ko waa yow daa mel ne nekkoo woon ab jullit? Mu ne ko ah kay, duma woon ab jullit, waaye keroog bi may bëgg a faatu la ma suñ borom dimbale, gindi ma ba ma dugg ci lislaam. Te la tax mu def ko mooy wormaal gu ma wormaaloon weeru koor. Sëriñ bi teg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bunti asamaan yi ak bunti aljana yi dañ leen di ubbi saa bu weeru koor teroo, te desu leen tëj feeg weeru jeexul. Yonent bi tekki ne bépp jaam boo xam ne julli na ci biir weeru koor ci guddi, des na ko bindal ci bépp sujjóot gum sujjóot 1700 yiw. Des na ko tabaxal kër ca biir aljanna, kër gu yaatoo yaatu. Su wooree bis bi njëkk ci weeru koor, suñ boroom dana ko jéggal bépp bàkkaar bu mu def ca weer wa, dana ko jéggalit bàkkaaram yi wéy mukk yi wéy yépp. Te it suñ boroom dina ko defal ci bépp bis bu mu woor ci biir weeru koor woowu kër gu yaatoo yaatu ci aljanna. Te 70,000 malaayika saa bu ñu xëyee dinañ nekk di ko ñaanal njéggal ca suñ boroom ba ba guddi di jot. Te bépp sujjóot bu mu sujjóot ci guddi wala ci bëccëgit dees na ko defal garab ci aljanna, garab goo xam ne yaatuwaay ba yaatuwaayu ker ga ku ko doon dox dinga ko dox ci 100 at. Sëriñ bi teg ci ne jëlee nañu it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp jullit bu nelaw ci weeru koor ba guddi jot mu yeewu wëlbatiku fàttaliku Yàlla daal di tudd Yàlla, dana am malaayika mu ko ne jugal, Yàlla na la Yàlla yërëm. Su jugee ca lal ba ngir jaamu Yàlla ngir def ay naafila, su jugee lal ba mu tëddoon dina ko ñaanal ne ko suñu boroom kii de dafa jug ngir jaamu la, kon Yàlla na nga ko defal ca lal ya ca aljanna. Bu solee mbubbam, mbubb ma dana ko ñaanal ne ko suñu boroom kii de dafa solu ngir fas laa yéene jaamu, kon Yàlla na nga ko sol, Yàlla na nga ko solal ci yére aljanna ya. Bu solee dàllam ngir bëgg a jug waaj, dàll ya dana ko ne, dana ne suñ boroom kii de Yàlla na nga ko saxal ci yoonu njub. Bu jëlee ndab la nga xam ne ca lay jàppee it, ndab la dana ne suñ boroom kii de Yàlla na nga ko jox ca kaas ya nga xam ne ñoo nekk ci aljanna. Saa bu jàppee ba noppi ndox ma da koy ñaanal ne ko suñ boroom kii Yàlla na nga ko laabal ci bépp bàkkaar ak bépp ñaawteef bu mu mas a def. Su taxawee nag ngir fas yéene julli, kër gépp day ànd di ko ñaanal suñ boroom ne ko suñ boroom kii de sa jaam bii Yàlla na nga leeral ak jaatam gi giñ koy tëral bu faatoo, te it bàmmeel bañ koy denc Yàlla na nga ko yaatal ba bu mu ci gis benn xat-xat. Bu ko defee suñ boroom da koy xool daan na ko yow sama jaam bi, yaay ñaan te may nangu, loo ñaan dinaa ko nangu. Sëriñ bi tekki ne jëlee nañu ba léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne aji woor ji dey ak ay nelawam ak jaamu Yàlla la, ak nooyeem ak sàbbal suñ boroom la. Bépp ñaan gum ñaan suñ boroom dina ko nangu, bépp bàkkaar bu mu def suñ boroom dina ko jéggal, te it jépp jaamu Yàlla gum def suñ boroom da koy fulal pay ga. Sëriñ bi nag teg ci yoo xam ne warees na koy bàyyi xel bu baax ci biir weeru koor. Mu wax ne bokk na ci yi nga xam ne it warees na koo bàyyi xel lool ci biir weeru koor, naafile yi nga xam ne dañ koy def bu guddi jotee. Naafile yi nga xam ne dañ koy def bu guddi jotee ci weeru koor. Daan ne de te bokk na ci la ca gën, jullit bi saxal di def 12 rakka, bu noppee doog a witr. Lam cay jàng nag mu def ko kem kàttanam. Bu dee ku mokkal Alxuraan te amul lenn ngànt na ca jàng lu mu mën, su ko mënut na def la man rek. Bu dee ku mën a indi lu raw lii it Saa bu naafila 12 rakka ba noppi, lu mu ca mën a dolli na ko def. Jàngu Alxuraan it warees na ko fonk ci biir weeru koor, moo xam ci guddi gi la wala bëccëg gi. Daal di cay teg ne loolu day yiw wu baree ngi ci. Sëriñ bi waxaat ne bokk na ci yi ñu war a gën a bàyyi xel ci biir weeru koor gii mooy di fonk jullee ci mbooloo. Ñu xam ne nag jullee ci mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaari nit. Daan ne nag ak di fexe ba di teewee bépp barab boo xam ne dañ fay daje dafa tudd Yàlla, ak it di fonk say ñaari waajur ak di leen liggéeyal bu dee ñi ngi dund. Bu fekkee dunduñu nga di leen ñaanal njëggal. Daan ne day képp koo xam ne dem na ci barab bu ñuy tuddee Yàlla ci biir weeru koor, suñ borom dina ko bindal ci bépp jéego bu mu jéego, buy dem ak buy dikk, bépp jéego bu ne dina ko ci bindal jaamu Yàlla ak am at. Te bu yowmal xiyaama suñ borom dina ko keral ca keroog araska, mu nekk fa moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam fay nekkal. Sëriñ bi teg ci it ne képp ko saxal di jullee ci mbooloo ci biir weeru koor, suñ borom dina ko defal barke, te bépp rakka bu mu rukkoo wala bépp rakka bu mu julli, suñ borom dana ko defal, dana ko may ci aljana lu toll ne ab dëkk boo xam ne ci leer lay doon. Képp koo xam ne it fonk na ci ay waajuram, di leen liggéeyal, di leen defal lu baax, bu dee dañoo faatu mu leen di ñaanal, suñ borom dina ko xool bëtub yërmande ak bëtub njëggal, te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko taxaw. Sëriñ bi teg ci ne it bokk na ci yi nga xam ne it warees na koo gën a bàyyi xel ci weeru koor mooy bu dee soxna si nga xam ne dafa am borom kër, muy sàkku ngërëmul borom këram. Su ko defee day des na ko defal yoolub ñaari soxna yu baax yooye di soxna Maryama ak soxna Asiya. Sëriñ bi tekki ne Yàlla na leen Yàlla defal xéewal ñoom ñaar ñooñu ak képp ku jaar yoon wañ jaaroon. Daan ne ba tey bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel ci weeru koor gi di góorgóorlu ci di fajal jullit ñi seeni aajo sa kem kàttan. Képp koo xam ne fajal na jullit aajoom, suñ borom dina ko bindal ci bépp jéego bu mu jéego 70,000 ci aw yiw, faral ko 70 yiw, faral ko it 70 bàkkaar. Daan ne jëlee nañ ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne suñ borom di ci biir mbindeef yi am na ca ñoo xam ne da leen a bind rek ngir ñuy faj aajoy nit ñi saa bu ñu amee ay jaaxle. Daan ne ñooñu dey suñ borom du leen mbugal mukk. Sëriñ bi teg ci ne bépp farata boo xam ne def nañ ko ci nit ki, julli na ko ci biir weeru koor, da cay jëlee yool bu mel ne ku goreel ab jaam. Bépp farata boo xam ne it ci biir weeru koor gépp ba ba muy jeex. Daan ne nag weeru koor woowu weer la woo xam ne dañ ci yokk wërsëgu jullit ñi. Képp koo xam ne it gis na ca jullit bu woor mu jox ko mu dog, na xam ne dana am yoolub koo xam ne dafa goreel ab jaam. Daan ne weeru koor wi nag njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëggal la, te mujj gi ak mucc ci sawara la. Képp koo xam ne it jox na ci ku woor mu ndogu ci alal joo xam ne alal ju lew la, malaayika yi daañu ko ñaanal, Seydina Jibril alayhi salaam dina ko ñaanal, te it dina ko nuyu. Sëriñ bi dolli ci ne bokk na ci yi nga xam ne aji woor ji war na koo bàyyi xel mooy mu fexe ba diirub koor gi mu sàmm ay cëram ci bànneexi ak ci bàkkaar yi, li dalee ci fajar ba timis di jot. Daane bu dee bànneex yi nag moom lu dagan la, kon saa buñ dogee dina dagan, waaye bu dee bàkkaar yi nag moom bu weeru koor bi jeexee sax du tax mu dagan. Daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana def bu weeru koor ñëwee mu ñaan ñaan gii ne suñu boroom maa ngi lay ñaan li nga xam ne moom nga bëgg bépp jullit def ko ci koor, nga defal ma xéewal ba ma taxawee ko. Li nga xam ne it bépp jullit bu def la ko war ci koor, koor dana ko def ci moom, maa ngi lay ñaan nga defal ma loolu ci koor gi. Teg cee it ne ko lépp loo xam ne bëggoo ku ko def ci koor, maa ngi lay ñaan nga musal ma ca ba bu ma ko def. Lépp loo xam ne it képp ku jàddu yoon ci koor dana ko ca fekk, maa ngi lay ñaan nga musal ma ca te nangul ma sama koor gi. Daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te daana wax ne weeru koor mooy xolub at mi, su amee jàmm rek, su baaxee at mépp baax, waaye ku ko nëxal am atam mépp dafa nëx. Daan ne it sëriñ bi tekki ne guddi gi njëkk ci weeru koor, képp ku ca jàng suuratul fatxi, suñ borom dana ko defal kaaraange ci at mooma. Daan ne aji woor ji nag war naa góorgóorlu ci yii may bëgg a lim, mu fexe ba saa boo xamee ne am na lu ko wér ci ne jant bi sona, mu daal di gaaw dog, jërta bàyyi ba mu guddi. Bu xadd jotee it mën na bàyyi ba waxtu wi des tuuti mu doog a xadd, te bañ a teel a xadd, ndax loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle la bokk. Mu teg cee it ne bokk na ci yi mu war a wattandiku it di feesal biiram ci lekk ak naan, ak it mu fexe ba di téye aw làmmiñam ci wax bépp caaxaan, fexe it ba gàttal ab gisam ci lépp loo xam ne lu daganut la, maanaam muy damm ab gisam. Daan ne bu dee ñaan yi ñaan bu ñuy dogit, am na gu ñu ci jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, zahaba zama'u wabtallat al uruqu wa sabata al ajru inshaa allahu taala. Ñaan googu it ku ko man saa buy dog na ko def. Mu teg ca ne bu dog jotee it ba taamu nañ ci jullit bi, bu dog jotee it taamu nañ ci jullit bi waxtu dog mu tàmbalee ko tàndarma, maanaam buy dog mu dogee tàndarma. Daan ne ndax tàndarma de am na barke lool, waaye ku ko mën a am rek lañ wax nag, ku ko munta am mu jël ndox mu dogee ko. Daan ne képp koo xam ne dogee na tàndarma, des na ko defal, wax nañ ne dana am tuyaaba, des na ko yokkal tuyaabay julleem, tuyaaba joo xam ne dana mel ne 400 julli. Waaye ku amul ndox nag na do bu mënee dogee lu am suukar, bu fekkee mën na ko na ko def, bu ko mënut mu yem ci ndox rek. Daan ne maa ngi leen di dénk nag te di wax ngeen jàpp ko bu baax, mooy na ngeen góorgóorlu ci sunna si nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba, te it na ngeen wattandiku bidaa yi nga xam ne seytaane ci lay woote. Maa ngi ñaan suñ boroom mu boole ñu jubal, teg ñu ci yoonu gaa ña nga xam ne texe nañ texe goo xam ne texee di du ci topp mukk ca ginnaaw ba faw. Amin ya rabbal alamin.